Bismillahi rahmaani rahim. Kon tey mooy sunu juróom-ñaareelu jotaay, sunu juróom-ñaareelu bind ci sunu téere bi di al muslimu saxiir, di jullit bu ndawe bi. Tey mi ngi ñuy indil lan? Mi ngi ñuy indil atashahudu. Atashahudu ñu koy firee ci wolof taaya. Kon atashahudu lii mooy taaya. Moom nag kon dañ koy mokkal, ndax booy julli, boo jullee ñaari rakka, boo toogee danga koy jàng bam jeex. Bu julli gi di jeexit, ba demaatee ba war a sëlmalit, foofa danga ko fay jàngaat bam jeex. Waaye bu jeexee danga cay yokk as-salaatu al ibrahimiyatu gi nga xam ne moo ca tegu, moo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fekkee julli gi daa am ñaari toogaay, lu mel ne timis wala takkusaan wala tisbaar, yooyu nga xam da ngay njëkk a toog ginnaaw ba nga àggale toogaat. Boo toogee jotaay bu njëkk bi da ngay jàng taaye mii ba mu jeex, nga daal di jóg nag àggale sa julli. Boo julliwaatee ba julli gi jeex nag, nga toog war a sëlmal, da ngay jàngaat taaya ba mu jeex, nga yokk ci salaatu ala nabi googu. Boo ko mënut, salaatu ala nabi goo man rek baax na. Kon loolu mooy buñ nee taaya rek, lii lañ ci jublu, lii ñuy waaj a jàng nii, loolu rek lañ ci jublu. Kon at-tashahudu lii mooy taaya. Taaya lu muy firi, yow mi toog di taaya, li ngay wax lu mu doon. Ñu jàng ko: attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu alsalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu. Boo nee nabiyu ba tey baax na. Ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaya, noonu nga koy jànge. Attaxiyaatu lillahi, nguur ñeel na yàlla. Ak nguur, nguur yàlla rek moo ko moom, yàlla rek mooy buur. Kon moo am nguur, ku dul yàlla amoo ak nguur. Azzakiyaatu lillahi, jëf yu baax yépp ñeel nañu yàlla. Yépp jëf ju baax yàlla ak moom. Waaw, kon jëf ju bon yàlla moomu ko, jëf yu baax yépp yàllaa ko moom. At-tayyibaatu, baat yu baax yi, mooy kàddu yu baax yi. As-salawaatu ak julli juróomi, lillaahi ñeel nañu yàlla. Bépp baat booy génne sa gémmiñ gi da ko wax muy baat bu baax, baat yu teey yi ak julli, loolu yàlla rek moo ko yeyoo, yàlla rek moo ko yeyoo. Kon kii taaya loolu lay wax. Mboolem xeetu nguur yàlla rek moo ko yeyoo. Mboolem jëf ju baax yàllaa ko moom. Mboolem baat bu rafet ak julli juróomi yàllaa ko moom. Kon mën nga ne ab tayyibaatu, mboolem kàddu yu rafet yi, baat yu rafet yi ñuy wax tam nekk lu rafet, nekk ak jub di dëgg, ak julli, loolu lépp yàlla rek moo ko moom. Kon kii taaya loolu lay wax. Su boobaa nag warta jàppate ne kenn am na nguur ku dul yàlla, warta jàppate ne am na jenn jëf joo xam ne jëf ju muy jëfati rek war naa fexe mu baax ndax yàlla moom ko. Kàddu gu muy génne ci gémmiñam na fexe muy kàddu gu rafet, ndax bu dee kàddu gu ñaaw yàlla soxlawu ko. Dégg nga, buy julli tamit nag nga xam ne julli gi yàlla la koy defal, du jullil kenn. Julli gi bu ci dugal dara lu ci bokkut. Boo julli bul ne sax barke sama sëriñ wala nangam, déedéet, bu ci dugal kenn. Boo julli moom neel julli gi, ndax nee nga fi as-salawaatu lillaahi, julli moom yàlla képp, doo ci dee ci dugal dara lu ci bokkut. Doone barke bi yonent bi, doone nangam, déedéet. Mu ne assalaamu alayka, yàlla na jàmm nekk ci yow. Yow man, mu ne ayyuhan nabiyyu, yow yonent bi, wa rahmatullahi ak yërmande yàlla, wa barakaatu ak barkeem. Bu la neexee nga ne wa rahmatullahi wa barakaatu ak yërmande yàlla ak barkeem, ak yërmande yàlla ak barkeem. Yonent bi salaa salaam nga ñaanal foofa, nga ne ko yow yonent bi, waaw, yërmande yàlla ak barkeem yàlla na ko yàlla dollee def ci yow. Yàlla def na ko ba noppi, waaye yàlla na ko yàlla gën a dolli. Loolu boo ko defee day mel na ngay ñaanal sa bopp.
Ndax ñaan gi day dellusiwaat ci yow, Yàlla day def ci yow yërmande, def ci yow barke. Kon yonent bi nga ñaanal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mel na ngaa jàkkaarloo moom, nga ne assalaamu alayka, Yàlla na jàmm nekk ci yow, mel na dafay nekk. Fekk dëgg la mi ngi fi. Jullit bu nekk yonent bi daa nekk ci moom, ndax yonent bi mi ngi ci xolam. Ñëpp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax nga teewlu ko mel ne da nga koo gis. Waaw, mel ne da ngaa jàkkaarloog moom. Ak doonte génn na àdduna, nee na képp ku julli ci moom, képp ku wax sallallahu alayhi wa sallam, wala nga ne allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa sallim, xeetu baat yooya, nee na dana ko dégg, Yàlla dana ko déggal te xamal ko kooka kan la. Diw tudd diw ak diw dëkk nangam moo la ñaanal ñaan gi yow yonante bi, mu dégg. Kon assalaamu alayka, Yàlla na jàmm nekk ci yow, wala Yàlla na jàmm dollee nekk ci yow, nekk na ci yow moom ba noppi. Ayyuhan nabiyyu, yow yonant bi, wa rahmatullahi wa barakaatu, ak yërmande Yàlla ak barkeem. Assalaamu alayna, nga ne Yàlla na jàmm nekk ci ñun. Gis nga, kon yonant bi da nga koo jiital, ndax yonant bi moom nga war a gën a bëgg sa bopp ak sa ndey ak sa baay ku mën a doon. Assalaamu alayna, Yàlla na jàmm nekk ci ñun, muy moom mi julli ak ñi mu àndal di julli ak ay waajur ba ak ñëpp. Yàlla na jàmm nekk ci ñun. Wa ala ibadillahi salihin, ak mboolem jaame Yàlla yu baax yi. Waaw, mboolem jullit ñi, te mooy jullit ñi rek. Ab jullit moom ku baax la, mën nañoo gënante nag, kee gën a xaw a sàggan, kee def nanga, waaye ku seede ne Yàlla am na te mooy yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, kooku moom baax na. Loolu ku baax moo koy def, mooy seede nguurug Yàlla ak màggaayam. Yàlla na jàmm nekk ci ñun ak mboolem jaame Yàlla yu baax yi. Kon yow yaa ngi, Yàlla mi ngi lay jàngal yéene ñëpp lu baax. Ki nga noonoo sax ngeen séq dara di xuloo nangam, gis nga yaa ngi koy ñaanaaleel, yaa ngi koy ñaanaaleel, ñaanaloo sa bopp. Ni mu Yàlla na jàmm nekk ci man mii maak samay njaboot kese, déedéet. Wa ala ibadillahi salihin, ak mboolem jaamu Yàlla yu baax yi, malaaka yeeg ñëpp dugg. Léegi nga daal indi nag at nga daal indi lan ashahadataani, gis nga ñëwaat na fii. Kon lii moom jàpp ngeen ko. Ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu danaa seede ne an laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu yeyoo jaamu, waxdahu illa allahu, budut Yàlla, amul benn buur bu ñu war a jaamu budut Yàlla, waxdahu moom dong, laa sharika lahu, amut bokkaale, mooy deesul jaamu keneen, Yàlla dong lañ war a jaamu. Bokkaale, bokkaale mooy lan? Bokkaale jox leen dara ne leen lii yéen a ko bokk, kon danga caa am cër, kii da cee am cër, kii da cee am cër. Boo ko lekkee yow dong tooñ nga kee, boo ci lekkee lu ëpp jox ko lu tuuti tooñ ko ko, dañu ko war a séddoo ci digg bi. Comme ni nga xamee ne doom ndey ak baay ñoo ko bokk, dañ koo bokk. Yàlla nag moom ay yëfam moom dong moo ko moom, kenn bokku ci. Moo moom nit ñëpp, moo leen bind ñoom ñëpp, moo leen wërsëgal, moo leen defal lépp, kenn bokku ci. Moo moom asamaan, amul kenn ko ñaan xaaj bi diwa ko moom. Waaw, nekku ne genn wàll gi asamaan si yonante bi da cee am ab tomb, déedéet, kenn amu ci dara. Suuf si lépp moo ko moom, garab yi, géej, Yàlla bokkut ak kenn leen, moom moom lépp. Mooy laa sharika lahu, amul bokkaale. Kon nag bul jeneen jël keneen di ko dugal ci yëfam, ak tooñ la. Wa ashhadu, danaa seede ne anna Muhammadan, naka sayidna Muhammad, abduhu, ab jaamam la, wa rasuluhu, tey ab yonenteem, muy tey ndawam. Wa ashhadu, maa ngi seede anna Muhammadan, naka sayidna Muhammad, abduhu wa rasuluhu, ab jaamam la di ndawam, ab jaamam la di yonentam. Kon yonent bi nekk ab jaamu Yàlla la. Kon xam waxoon naa la ko, yonent bi du Yàlla, du doomu Yàlla, du nangam, déedéet, ab jaamu Yàlla la, mbindeef Yàlla la, yaa Yàlla moo ko tànn nag mu gën lépp. Yonent bi ab jaamu Yàlla la di ndawam. Kon loolu mooy taay. Kii taay lii lay wax nga, lii lu am solo la. Kon bul ñëw rek naan atahiyaat di wax rek mu dem, déedéet, del bàyyi xel baat yi ngay wax ni mu amee solo, baat yi ngay wax ni mu amee solo. Atashahudu, lii mooy taaya. Ataxiyaatu lillahi, nguur Yàllaa ko moom. Azakiyaatu lillahi, jëf yu baax yëpp Yàllaa ko moom. Attayibaatu, baat yu rafet yi, kàddu yu rafet yi yëpp Yàllaa ko moom. Wala nga ne kàddu yu rafet yi, asalawaatu ak julli juróomi, lillahi, Yàllaa leen moom. Assalaamu aleyka, Yàlla na jàmm nekk ci yow, ayuha nabiyu, yow yonant bi, wa rahmatullahi wa barakaatu, ak yërmande Yàlla ak barkeem.
Assalaamu alayna, Yàlla na jàmm nekk ci ñun, wa ala ibadillahi salihin, ak mboolem jaami Yàlla yu baax yi. Ashhadu, maa ngi seede ne an laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu dut Yàlla, wahdahu, moom dong, laa sharika lahu, amul bokkaale. Wa ashhadu, maa ngi seede ne anna Muhammadan, naka sayidna Muhammad, abduhu wa rasuluhu, ab jaamab la, mooy jaamub Yàlla la, tey ndawam, mooy tey ab yonenteem.